Naa yitteel ko.
Waaw.
Maa ngi xool sa bànneex, maa ngi xool ni ngay dunde. Chéri Coco, maa ngi xool sa bànneex, maa ngi xool ni ngay dunde. Suma waxtaanee woo, suma waxtaanee alima sama njéegéen naa yitteel ko.
Oh, yow fooy tëgg semaine bi?
Le 12, si le 12 juillet incha Allah, damay tëgg Wonder Park te mu nekk place du souvenir.
Place du souvenir.
À partir de 19h mooy nekk sama premier concert live.
Ok.
Incha Allah.
Wonder Park le 12 juillet.
Waaw.
Maa ngi fa incha Allah.
Jeex na.
Au premier rang.
Yaay invité d'honneur bi. Yaa sama góor.
Mais woy wi Yàlla bu ma jéggi de. Wi neex na de. Woy wi Yàlla bu ma romb. Fi muy waxee chéri noonu. Woy Yàlla nay dëgg ci man.
Baal ko.
Woy wi Yàlla bu ma jéggi.
Baal ko.
Woy wi Yàlla bu ma jéggi.
Comme disait Guy gi, jël ko direct.
Woy wi Yàlla bu ma jéggi. Am na fu muy woyee ba naan chéri. Chéri boobu Yàlla bu ma jéggi. Foofu la foofu wax na fa lu neex de, xam nga lan chéri. Am na loo xam ne chéri wax nga ko chéri.
Maa ngi xool sa bànneex.
Waaw, loolu woy Yàlla nay woy Yàlla nay man.
Maa ngi xool ni ngay Moo waxtaanee sama njëgënaay.
Ay ndaxte Yàlla na ma ko wax. Wax ji Yàlla bu ma ko bokk ak ñëpp, xam nga boo ko clipé maa ñëpp ko bokk, yow Yàlla nay dëgg. Ñu mas ma ko maa ngi yow kese. Na neex na.
Waaye mais yow tu es marié?
Non, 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 lii pour ndaxte la de, ndaxte laa ko ndil de. Cheikh de jël ma sax sama or bi ma takkal ko ndaxte man.
Lii yow lii tu es marié?
Non, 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 pas encore. Man mosuma bëgg takk jabar, tey laa ko bëgg takk.
Ndaxte nga doon takk.
Moom la waxoon naa la. Xam nga waxuma woon takk sama or bi. Cheikh de jël ma. Déclaration
Xeetu joxe bi nga koy joxe.
Waaw.
Na nga ko joxe romantiquement.
Bien sûr, loolu du problème.
Ah waaw kay.
Cheikh Anta bu baaxee ma jox ko ndaxte da ngay.
Ak discours bi.
Non, discours Discours ak yëpp da cee am.
yëpp. Sukku beeg discours beeg
sukku beeg yëpp. Sukku bi moom incha Allah dina am su ma tuwee bi sax baax na, léegi dama koy takkal.
Cheikh, xaaral xaaral.
Waaw.
Cheikh Anta.
Waaw.
C'est bon.
C'est bon.
Xale yi bugaan yi.
Yaa yor sama kàddu en tant que sama yaay, waxal ma.
Ma ne ko xale yi bugaan yi.
Waaw.
Xam nga kii ci xale Yuusu yi la bokk.
Xale Yuusu yi, waaw.
Xale bugaan yi bu ñu bëggee xale Yuusu yi.
Waaw.
Loolu day gaaw.
Dëgg la.
Bugaan ay ñaan Yuusooy may.
Dëgg la.
Loolu affaire bu gaaw la.
Ba pare li ci gën a neex, dogguma la, vendredi xam nga mooy invité Kéba héritage direct.
Waaw.
Moom mooy invité d'honneur.
Kéba.
Héritage.
Kon yow fa laa njëkk a ñëw.
Fa la ñuy Te Kéba xam nga ni sama père la, mooy ñaan.
Voilà le 12.
Dëgg la.
Li muy wax fa la ko wax. Léegi defal sa discours ma jox ko.
Yow yaay def discours yi takkal jaaro bi.
Takkal jaar.
Léegi nag ndaxte saa yu ñëwee ci kër gi créé fi embouteillage.
Waaw.
Waa cinquième dañuy wàcc, waa quatrième wàcc, waa troisième wàcc, fi mu ne nag waa premier ñoo njëkk a rang.
Dëgg la. Jaaro 20,000 laa ko jox.
Gën a jege gën a yey.
Waaw.
Gën a jege gën a yey.
Jaaro or.
Moomoo sa diggante ak ndaxte. Yàlla dogal nga bëgg ko bu yàgg. Wala ngeen a gisee bëggoon nga ko bu yàgg.
Continue, continue, continue.
Bëggoon nga ko bu yàgg ya.
Na si yow.
Mais tey ngeen jàkkaarloo nga bëgg ko officialiser.
Dëgg la.
Te gis naa ni ndaxte dafa mel ni moo la raw ndax dafa teel a tàllal loxo.
Dafa teel a tàllal.
Léegi nag jaaro baa ngoog.
Bismillah.
Yaa ngoog. Ndaxte ngoog.
Jërëjëf Ali, sama déclaration mi nga sama mbëggeel ci ndaxte mi ngi nii. Kon yéen ñi rangoon ñëpp, merci beaucoup, baal leen ma ko. Ndaxte
Ndaxte yow bëgg nga ay rasta wala ku watu nga bëgg?
Ban nga ci bëgg?
Ku watu la bëgg moom.
Ah.
Baye Fall.
Ndaxte waaw, waxal ba mu bay.
Uyu noo xamee ni kii taalibe Seera Fall la?
Xaw ma ko woon de.
Ndaxte jërëjëf yaay. Ah, mi ngo Cheikh Anta, déjà pour yéen ñi ma doon bàyyi xel, man ki ma bàyyi.
Fan nga ko takkal jaaro bi?
Ban la si bii la?
Waaw, bii.
Ah, bii.
Waaw.
Bii la.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu. Takkal naa ko jaaro or.
Oh la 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 la.
Jërëjëf yaay. Njëkk bi. Oh, njëkk bi.
Maay sa goro, maay sa njëkk.
Voilà, mi ngo takkal naa la sama jaaro or. Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan naa.
Mi ngoog. Alors fii da nga rendre hommage Youssou Ndour, mu nekk way boo xamante ni tout le monde a apprécié. Tànn hommage bi yaa ko choisir wala comment ça a été, Youssou Ndour ak Thione Seck bi? Ci kanam dinañ déglu Thione Seck bi.
Si, man maa ko tànn, maa def choix boobu ne son bi son bu ma neex la. Et tout pour rendre leen hommage parce que ñaar ñi ma jël ñëpp ay légende lañ.
C'est vrai.
Te dañoo marqué suñu enfance. Dañoo wëyal ñun, am na ay woy yoo xam ne sax ñoom bañ koy woy ñun daanaka judduwuñu. Te chaque génération da leen di gunge. Ñoom seeni woy mën nga koo déglu ngay xale, ngay mag, ngay màgget, te doo boo koy déglu day mel ni ci bees bees bi nga Moo tax ma reprendre ko.
Dafay mel ni bees. Alors ci live performance dañu gis ndaxte boo xam ni, c'est-à-dire musicalement ndaxte bu mag. Ndaxte boo xamante ne en fait man li ma liir ci live performance bi mooy live bi ndaxte dafa taxaw pour wane expérience bi nga xam ne am na ko ci diggante bi. Loolu la.
Waaw.
Exactement. Parce que lépp jàng la. Lépp, parce que toogoon naa lu yàgg bu ñuy seetlu. Su ma génnee benn son, balaa maa génnewaat beneen, day xaw a jël temps tuuti. Parce que mën naa def ay son ci ginnaaw, mais lu jot ak moment bi ma koy génne. Maa ngi lay wax sànq ne la àdduna bi moo jiitu globe. Malaise.
Voilà, moom moo defaral ko malaise bi nag. Malaise bi nag bokk na ci titre yi nga xamante ni foo tourner ci internet bi moom ngay gis.
Exact, malaise bi moom laa njëkk def ko xarit. Kon maa ngi def ay son di denc, mais juste damay xaar ba moment bi ma ne bii laa sentir mu génn ci moment bi, parce que xarit biñ koy génnee, moment boobu xaritoo jafe woon na. Yaa gis xarit bu wor moromam.
Dëgg la de.
Ma ne lii moment la pour bii génn. Lu nekk ak lu jot.
Ay jël sa jëkkëru xarit.
Billaay.
Yooyu yëpp. Jamono boobu la xarit génn.
Waaw.
C'est vrai.
Moo taxoon ma tànn moment boobu pour génne woon ko.
Ok, hommage yi, yow yaa tànn ñaari titres yi nga xam ne moom nga bëgg a rendre hommage, Papa Thione ak Papa Youssou.
Maa ko tànn ñaar yëpp.
Ok.
Waaw.
Alors on va écouter directement Papa Thione bi nga xam ne moom nga ko rendre.